Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Ne ko ñii dee ñooy bëpp caacaay, ñii dee suñ deewoon ba jeex ko lay fenloo du taxaw ci kaw suuf. Kii daal ku ci bokk ci sama giit gi rek joxa ma rey, ku bokk ci giit Ali ibn Abi Talib joxal Ali mu rey, ku bokk ci giit Babacar joxe Babacar mu rey. Ñii suñ deexee kenn du la fenloo. Yeneen te daal di ne gëm Yàlla dana nooyal xol ba mel ne meew, kooku mooy Abubakar Sadiq. Gëm Yàlla dana dëgëral xol itam ba mel ne doj, kooku mooy Umar ibn Xattaab. Daal ne yeneen wàllu yu nekk am na ko doon. Babacar yow yaa doon yeneen Yàlla Ibrahim moo waxoon ne fa man tabi'anii fa innahu minnii wa man asaanii fa innii ghafuurun. Ku topp ku ma topp daal ci man la bokk, ak ñi ma mooy itam yow yaay jégale kat, yaay balekat. Xam nga kooku li bëgg mooy Yàlla jégal ñëpp. Ah, mu ne ko ba tey yaa doon yeneen Yàlla Iisaa moo tax in tu'azzibhum fa innahum ibaaduk wa in taghfir lahum innaka anta al-hakiim. Su fekkee jégal nga leen, soo leen bugalee say jaam rek nga bugal, soo leen jégalee itam yow yaay ku nekk ci sa nguur. Xam nga ne kooku itam jégal la buggu. Daal di ne Umar ibn Xattaab yow yaa doon Muusa, yaa doon yeneen Yàlla noonu moo tax wax na rabbi laa tadar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran. Loolu moo andi woon ba tufaan. Baay wax ne ci gàmmu yu mujj su ma ko fàttewut passé woon ñetti gàmmu yim ci teg noonam ba tufaan boobu wàccoon ci jamono yeneen Yàlla noonu. Maa ngi séntu ba leen tufaan boo xam ne dana wàccaat. Bàyyi ko wàcc, xam naa ne ci ndigal la ko waxee, xam nga nu muy dikkee waaye dana dikk. Nee na su wàccee nag dana mooy xalak si noonu Yàlla yi tooñ ci kaw suuf, waaye Yàlla dana dimbale képp ku gëm Yàlla. Alhamdulilah. Ah, mu ne ba tey yow yaa doonu yonent Yàlla Ibrahim, yow yaa doonu ba tey. Mu ne ko yaa doonu Moussa itam. Moussa moo doon wax ne yow Yàlla, Yàlla nga wol seen xol yi, soppi seen xalal ñu doj, bu kenn gëmati lu may dañoo janoon mbugal ma. Dugg néegam nag, ba mu génnee ñu ne xëy na Babacar waxam lay topp, ñu ne Omar lay topp. Kontaan mu ne ko mukk, li nga nar na dépassé noonu Yàlla yi ñu xeex man. Mu ne ko dangaa bëgg ma dem di yalwaan, ñu naan sa baay ngay yalwaan. Mu ne ko su boobaa xalal ja nga xoon sa jabar Umul Fadli ca guddi suul ko ca xajoon, ne ko maa ngi dem ëllëg xeex ak Muhammad, su ma dikkee xalal jaa ngi ñu bokk ko, sama desee nga jël ko njaboot gi. Mu ne ko ak ku la wax loolu diggante fekk Madina kenn fekkuwut kon lu may sama jabar Umul Fadli. Mu ne ko sama borom moo ma ko wax. Mu daan ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ah, ñi jotoo nag daal di dem seen yoon, ñu xëy leen ñu dem. Nekkatoo li Omar ibn Xattaab waxoon loolu la Yàlla d'accord. Yeneen di Yàlla wàcc ci moom laaya muy jooy. Abubakar ñëw mu wàcc jàngal ko laaya ji muy jooy. Yeneen Omar ñëw ne yow fayuñ ko, mu ne yow ak fayuñ ko. Mu ne yeneen tamit Yàlla looy jooy yaag sa saaba bi. Yeneen xëyu ko. Mu ne waaye yeneen tamit Yàlla wax ma li ngay jooy yaag sa saaba bi. Yeneen xëyu ko. Mu ne yeneen Yàlla looy jooy yaag sa saaba bi, wax ma ko, su ma mënee jooy ma jooy, soo mënta jooy sax danaa jooy jooylu. Yeneen na ko bégal yow Omar, su mbugal wàccoon tey ñëpp danañ xale ko ba mu des yow. Yàlla dafa wàcca laaye ne li nga waxoon ci noonu Yàlla yi, maa kaana li nabiyyin an yakuuna lahu asraa hattaa yusxina fil ardi. Ab yenent warta am ay jar-jar yu muy jotoo lu may dafa mokkal suuf. Loolu mooy xare Badar. Gannaaw ga nag bañ ñibbee nag, Abu Sufyaan ne léegi duutu sangu janaba, dootu lekk, dootu naan soowam gileem, dootu lekk nebbanab gileem. Lu may dafa fayu boom bi nga xam ne moom la ko Muhammad def ci Badar. Ah, di dépassé alalam, di dépassé alalam, di neexle, di neexle ba andi 4000 yoo xam ne yéen 3000 yëpp moo leen fay ci posam. Ñooñ àddina li leen àddina jaral su genn wàll gi rek su ko jaraloon ñooñ Yàlla ci Yàlla. Kon passé nañ fi ne. Ah, ñu daal di ñëw ba tëb Madina, dem jàll ci jabalu Uhud. Su ko bàyyi daan nettali dafay wax ne mi ngi mel ni xare bu doon jógee wala deex jëm si Madina, dem ba àgg coofar ci waa Madina yëgaguñ ko. Ah, yonent daal di xoote, ñu bañ demee foofu yónnee ci yonent bi ne ko ñu ngi koy xaar na ñëw. Yonent xoote na leen lu ngeen xam, Saa saa si ñëw nañ ba ñu ngi fii ci jëmalu uut, ñu ngi ñuy xaar. Abdullah ibn Ubay ibn Salul, kilifa ak naafeq yu magee ne woon ca Medina, ne ko ñun waa Lansaar génn xeex jigut ñu, saa yuñ ko mosaa def rek ñu gañe ñu, nañ leen wàcc rek ñu ne foofa. Suñ fekkee ñëwuñ ñu su toog faa seen toroxtaane beneen ñibi, su fekkee dikk na nekk ak jigéen ñeeg jaam yi fab seen xeet ak seen kur rek ñu dal ci seen kaw. Benn xale bu tuuti ne waaw, ay yeneen tamit ñun ñoo ne ci dëgg suñ dundee ak suñ dee. Mu ne ko noo ne ci dëgg suñ dundee ak suñ dee. Mu ne ko ah noonu Yàlla yi nag ñemee ñëw ba fekk suñu ñun ñu toog fii, loolu de rusu na. Yeneen na ko wax nga dëgg, daal di dugg néegam ne sol mbubam xare. Xale bi ne ndeysaan man ne li ma def xëpp na. Ah Babacar Sadiq, Omar ibn Xattaab, Usmaan ibn Affaan, Ali ibn Abi Talib, kilifa saaba yaa ngi yeneen Alxuraan di wàcc ci moom, Jibril dem ak dikk ma di ko digal. Ba mu ñëwee ma ne ko yeneen bi defal loola soob, digalatuma la. Yeneen na ko xaraam na ci ab yenent mu summi mbubam xareem gannaaw bu ko solee ca xarewut. Ah Abdullah ibn Ubay itam wax ay taalibeem na leen gannaaw yenent dafay mooy sama ndigal, suñ demee ba ci kanam lañ wàññeeku ca 300 lañ. Ah 300 naa fekk yaa ba ko defee xanaa boog yenent moom junne la génn àndal, 300 moom ay naafeq leen dëpp nañ. Ban demee ba ca yoon ba yenent yëg ne naafeq yi dëpp nañ dellu Madina, ca hóoluwu leen ci dëkk ba, mu tànn ay jàmbaar daal di leen xebal, boole leen Xaalid ibn Walid ne dem leen ngeen garde ji dëkk ba. Ah xam nga bon xare ba la ci des bëreetut. Ba mu demee ba ca yoon caagi ci benn doj, daa doo xoo Abdullah Ibnu Jubayru, ab dann loon boole ko ay dann, ne ko toog leen fii di fette boor bi, ku ñëw fii daal ngeen fett ko ba ma del siyaat ci yéen. Bu fa kenn jógee, su ngeen déggee nag xare ba jeex na bu leen ñëw, su ñu dàqee bu leen ñëw, su fekkee ñun ñoo dàqee bu leen ñëw. Bañ demee ñoom ñu daal di dem ne ca doj woo, bañ àggee Yàlla daal di yebal saba haadi haadi ayu sëriñ bi haadi haadi. Ah ba ko defee ñu daal di ne foofa, Yàlla daal di wàccee saba daal di xupp, dëbboor daal di dëdd, Yàlla daal di sànni ragal ci xoli xéefar yi, sànni njàmbaar ci xoli jullit ñi, ñu dal ci seen kaw. Dara poob xéefar yi ki ko yore ñu sayitul ko, ñu rey ko, mu daanu, keneen jël ko ñu rey ko, mu daanu, keneen jël ko ñu rey ko, ba kenn ñemeetuta jël drapeau ba. Ba ko defee ba kenn ñemeetuta jël drapeau bi. Ah yéen na tos ba indi ko téye, yéen na xura toskara ñeel na Quraysh seen drapeau léegi jigéen a koy téye. Ah fekk indi na leen su drapeau bi na reeroo ñun ñoo koy téye tey, ñun jigéen ñi ma ngay way nag di leen xabtal, ñun ñooy jigéen ñi nga xam ne ñoo juddu di dox ci ay tappi. Su fekkee ne yéen a gañe dee ñu doxante yéen, su fekkee ne dañ leen a gañe nag ñu tàggoo yéen ci dutuñ tëdd yéen mukk. Ah di xabtal góor ñi rek. Ba ko defee bañ nekkee ci xare boobu, bañ nekkee ci xare boobu ba mu tàng lool. Ah ñu dégg nag xare ba jeex na, ñu ne ko Abdullah ibn Jubayr daal dina nañ dem, suñ demut kat dañuy séddoo màng ga fàtte ñu. Gis nga nit ñi njëkk ñooñu nit ñi rek xaalal ak àddina ñëpp a ko bëggoon, lu may ko Yàlla sellal. Ah ba ko defee Abdullah ibn Jubayr waxuñu woon lii, daf na ñu ne ko ba mu ñëw, ñu ne ko loolu bépp xare bee taxoon, léegi xare bi jeex na. Bañ demee ne Yàlla na waaw, ah da ngeen mooy sama ndigal ak yonent. Saba da di dëdd, dëbboor da di xupp nag, Yàlla sànni njàmbaar ci xoli yéefar yi, ñu dal ci seen kaw di song mel ne gaynde gu dal ci ay gàtt nag. Ah Amsatu ibn Abi Mutalib da di téye jaasim, mi ngi fàdd ndeyjoor ak càmmooñ rek fu ne yéefar yi daanu. Benn waay ne waaw, li ci biir nit ñi mel ni gar moom kan la, gémmiñ du ba kenn. Boo ko defee rek jaasim daal di daanu. Ba ko defee wax siw daal di jël fettam rek, xeejam rek daal di sànni rek lare lara la ñaari luppam yi rek mu daal di daanu. Amsatu yëkkati jaasim nag bugg a jóg fayu nag, ki ma jam kan la? Ñu ne wax si mu ne man du ma xeex ak jaam, daal di tëdd rek mu rey ko. Ba ko defee Hindi fekk ko fi mu tëdd, xotti biir bi, yéey res wi, dañ koy puusu yenent bi naan ko maa tey maa ngi yéey sa resu baay, di la ko puusu. Xare bu tàng la. Ñu daldi yenent sallallahu alayhi wa sallam ñu sànni mbëq, ñu ngi ko mbëq ba damm si la càmmoñ bi, Mbubam koŋ mi nga xam ne moom la sol sallallahu alayhi wa sallam, ñu foñete ko ci kawam ba muy matt ceexam yu tedd ya, mu daal di daanu nag ci benn kamb boo xam ne benn deret ci ne. Sallallahu alayhi wa sallam, ñëpp daal di ak Iblis daal di yéene ne ala inna Muhammad maqtul, Muhammad rey nañ ko. Ñëpp daal di daw nag ne kon nag kenn warutu fee des nag. Fekk Yàlla lim jublu ci loolu rek mooy weer nafiq yi weer bu bit ba ñëpp xam ne ay nafiq lañ. Bañ ne ala inna Muhammad maqtul la Abdullah ibn Ubay dégg coow la ca Medina, daal di daw ñëw te see julli ñi ne leen gis ngeen, xamoon nañ ne Muhammad mbiram du wéy, man maa ak diw ak diw ñun nuru ñoon sax ay jullit, dañ doon naxante yéen rek, nañ leen dem yóbbu léegi ci Abu Sufyaan. Ñoom xam ne ne ñoom ñoom a ànd, ñu yóbbu leen ngeen gaaw jubóog ñoom, lu ko may xay xam. Ah, ba ko defee xalaatu noo Ubaydullaah mu ne fi ma taxaw ci kamba gi, kamba garab gi, bëti yenent bi mel xadara la seen xam ni ko, daal di yëkkati yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ko yëkkatee 70 ab jaasi jóg jëm ci yenent bi, ku nekk di tiitaroo na maay waree Muhammad. Talaatu mu ne ma tëdd ci kaw yenent bi ba loxoom yépp dafa dee. Yenent naa wa jabat loo, wa jabat loo, wa jabat loo, aljanna war na ñeel ko. Bàyyi mu ne aljanna yi yenent yombiwu ne aljanna yi sëriñ si léegi si ku la neex ñu gàddu naa la aljanna. Yenent dee bi talaatu na Ubaydillaah di xamal yenent na ko wa jabat loo, ñëpp daw nañ wacc ko fa. 4000 éefar yoo xam ne ñëpp moom lañ soxla, ñëpp mu tëdd ci kaw yenent bi ba 70 jaasi dal ci loxoom yi. Yenent door a wax ne wa jabat loo sallallahu alayhi wa sallam, mu daal di ne yëkkati ma. Yenent na ko yëkkati ma. Xamoo saaba yi li leen dawloo mooy li ne dee naa la moo tax ñu daw. Ñu yëkkati yenent bi nag, bañ ko yëkkatee teg ko ci kaw jabal Uhud, saaba yi mel ni doomi gaynde boo këf doomam ba mu seen la, ñëpp daal di daw nag, daal di ñëw songaan nag, yëkkati teg yenent bi teg ko ci kaw doj bi. Jabal Uhud daal di yëngatu, yenent dëbb ko tànkam ne ko Uhud dalal, kenn nekku ci sa kaw lu may yenentab Yàlla, lu may ak ñaar ak ñaar ak dëgg ak ñaari way sey. Ah, boo ko defee ut door a dal nag. Xaw la baa di wax ne ut moo tey yëngatu, man de su fekkoon ne xol tànk bi yéen tegu nañu sama ko, kon de sama gërë dund bi yëpp dama koy fecci radiyallahu anhu. Ah, boo ko defee wax dafa ko wax rek ngir màggal jëbalu wut, waaye li ma xam passé na loolu radiyallahu anhu. Incha Allah danañ caag si xisa bi xëju fii. Gàmm gi ñetti xaaj la lañ koy def. Xaaj bi njëkk bi moom foog ñu barkelu ci junni bi yonent bi. Xaajam ñaareel bi moom foog ñu barkelu ci Cheikh Ibrahima. Xaajam ñetteel bi tam foog ñu barkelu ci Alaaji Abdoulaye. Su ko defee rek lu Yàlla joxe la ñu xam, da amul dara luñ préparé. Ki ñu indi moo ñuy tëbb. Gàmmu yàgg naa am, jotaay gàmmu yàgg naa am, waaye gàmmu gu mel nii doo ko gisul Medina, doo ko gis tay. Soo ko gisul Medina, gisoo ko Tayba rek, fii nga koy gis. Ca Medina ak Tayba sax bokkuñ, ndax Medina moom gàmma la goo xam ne gi yéen bàyyi ko sunnaaloon. Tayba itam gàmma la goo xam ne gi yéen Alaaji Abdoulaye ko sunnaal. Gi gàmmu na moom moo ko coobare, xamul genn gàmmu gu muy demee nii nag. Lu may ji lu may gàmmu gi. Kon nag waa dëkk bi itam ndokk biñ ko xamee, ndokk bi ko waa réew mi xamee, ndokk bi ko waa tund bi xamee. Kon nag kuy ñëw ci gàmmu gi itam xam dañ laa teral, waykat yeeg firikat bi ñooy am, kenn du ci dara, lépp sëriñ da koy def. Duñ fi wax mukk loo xam ne leen luñ jàngale wala luñ xam ne lum ñu tëbara ñu wax, lum ñu tëbara ñu yem foofa. Ah, ba ko defee yenente boobu sallallahu alayhi wa sallam, ah, ñu daal di songu seen songu boobu nag, ñu daal di songaan nag ñoom jullit ñi, dàq leen ñu daw, ñoom ñëpp ñu daal di daw. Ah, bañ demee ba ci kanam ñu ne waaw, ñun de ñoo ñàkk bopp, mbokkal nañ leen bañ mokk ak ay jam-jam, ñu lu ñu dawati. Ñu daal di bind yenent bi ne ko su ëllëgee nañ dajee ca Amraawul Asad. Xare Uhud bésab samedi la woon, ñu ne Amraawul Asad dimanche la. Yonent daal dina sallallahu alayhi wa sallam su ëllëgee ci dimanche yi ku fekkiwutoon tey ci samedi ji rek mooy la nga ñëw. Ñoom ñëpp ñu daal di ñëw. Ba ñëwee Abu Sufyaan daal di dawati. Ba mu dawee daal di bindati yonent lettre bi ne su déwénee ñu dajee ci Badaru Suxra. Yonent na su déwénee incha allahu ñu dajee ci Badaru Suxra. Ba jo déwén jotee ñu dem ca Badaru Suxra itam ñu daal di daw. Loolu moom la yonent bi def xare bi. Ba gannaaw loolu, gannaaw bu mu xare xare Uhud, xare na ay xare yu bëri, xare na Muraysa, xare na aaw Xandax ci xisa bu gudd gudd. Aaw itam gannaaw loolu itam xare na Fadu Makkata. Gannaaw loolu mu daddee xajaaji tubi day nag, xaj gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la tàggu xeer wi. Gannaaw ga nag ba mu ñibbisee lara topp ci lu may bàyyi na la afala zam shamsu diini, jant diini bi daal di suux nag. Ca mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di tàggu xeer wi, daal di ñibbi àllaaxira, ñibbi gi nga xam ne nit ba ñu ko mënu koo ñàkk a ñibbi, waaye ñibbi saa rek lay doon. Yonent Baay wax na ci xisa bi ne yonent li tax duñ ko donn, suñ ko doonee dafay mel ni ku dee, ca xam nga ne moom deewut.
Ku deewul nag kenn du ko doon. Loolu moo tax yenent duñ ko donn. Yenent dafay tox rek, toxoo fii dem fële, nekku ne di nelaw, kooku kenn du ko donn. Loolu mooy li gannaaw ba nag bàyyi daal di def tawasulam. Waaye njëkk loolu mottali na xasidaam ci andi sa maanaam ngëneel yenent bi. Daal ne sadaqa laaw, dëggal na Yàlla albadara sang bi minu ci moom bi ayatin ci kawteem fa faada te bëbb mislu xasaa kem jémbaraay wari maale ak beeñ. Yàlla yi wàcc ni ci yenent Yàlla Muhammad ay kawteef yoo xam ne dafa kenn mënu koo lim, ku mënta lim jembaraay ak doñ mënoo ko lim. Waaw, baax leen nan maa fa dara mooy la bëri woon na xablu ci njëkk fi rusuli ci yenent yi. Fa kullun képp dee yaa min ka fii tukki ne ci tënkam la alxataale bi totaa. Kon karaame yi newoon ci yenent Yàlla Muusa, Yàlla ci yenent la jógeen moo ko xabaloon. Ya newoon ci Aadama, yenent ko ko xabaloon. Aw Saalihu gile ma nga ratam nga, yenent ko ko xabaloon. Bépp mujjisa daal boo déggoon taabali Iisaa yooyu yëpp ci yenent la jógee. Su ma la maa waa faa topp ba dikkee dafa dara ba a bëri a yón ko ëteef amma matale na alu ola ñooñ kaw waa luñ fisaala ñooñ suuf. Gannaaw ga nag kaw te bi ñëw na ba daj kaw, waaw, daal di daj suuf rek mi la shams kem jant xaru da boo xam ne delloo na ko ba do xuram ci gannaaw so. Yonent sallallahu alayhi wa sallam julli na takkusaan benn bés, ñëw fekk Ali ibn Abi Talib mi ngi tëdd, mu nelaw mu gegonu ci ay lupam, daal di nelaw ba jant so. Mu ne Ali, ndax julli woon nga takkusaan? Mu ne ko déedéet. Mu daal di ne eey yow sama borom. Mu ne yow sama borom, Ali ibn Abi Talib mi topp sàkku sa ngërëmal yonent moo ko taxa teroon a julli salaatul wusta. Daal na jant bi dellul ca muxtaaram takkusaan. Ba Ali julli julli, jant ba ne yéex yéex ba dellu ca muxtaaram takkusaan. Ali ibn Abi Talib julli mu door a so. Wa xamaamin ak niir kaana nekkoon na xat kaana nekkoon na waaye laa leen di borom ay xaral. Naka noonu itam yonent Yàlla defaroon na ko aw niir woo xam ne dafa mel ni parasol rek ci moom, fu mu jëm rek mu du ko yaral. Su ma yel mun xuwe bi topp xam-xamum faddu fal xëybu xëybu fa baa din aji feeñ la. Fa lihaada ngir li le al idbaaru wane gannaaw kal iqbaal ni ko jubloo la. Yeneen suñ ko sàpp suñ ko li xaamalan muy julli, dana gestu mbooloo mi na leen na ngeen xemale sàppe yi ni ma leen di gisee su ma jàkkaarloo yéen, su ma leen wanee gannaaw itam noonu laa leen di gisee, sallallahu alayhi wa sallam. Su ma axyaa topp mu dina al amwaat way dee mi nu ci ñoom duwaawoon ak ñaan. Yeneen sallallahu alayhi wa sallam toog na benn bés, benn jigéen andi doomam ne ko sama doom ji moom rek laa am ci doom, mu dee, su deexee rek dutuma gëm Yàlla, mais su dekkee rek ma gëm Yàlla. Yeneen daal di ko teg loxoom rek mu daal di dekki, waaw, ba samp kër ba xam ay doom, waaw, door a dee. Sallallahu alayhi wa sallam waaw def na loolu. Waa lii nekk na ci taslimu baadil jibaali ne yooyu leen doji. Yeneen te su rombee doji ñu ne ko salaam aleyka ya rasulallah, su rombee garab yi noonu, su rombee jur gi noonu, daa doro sujjootal ko. Babacar na ko yenent bi su fekkee sujjootal la dafa war, ñun nit ñi ñoo ci gën a sant ñu ko. Mun a déedéet, xellu ci doomi aadama muy sujjootal doomi aadama, soo yàllan ci doomi aadama muy sujjootal doomi aadama, kon danaa wax jigéen muy sujjootal jëkkëram, waaye ñoom liñ duwul nit moo tax mu dagan ci ñoom ñu sujjootal ma. Moo tax Baay di wax ne jigéen ñi war nañoo xam ne kon jëkkër su duwul boroom itam duwul moroom. Gannaaw moom la yenent wax ne su elloon nit di sujjootal nit, kon dana wax jigéen ñi sujjootal seen jëkkër. Loolu sallallahu alayhi wa sallam loolu def na ko, doj yi di ko nuyu, waaw, loolu di ko nuyu, loolu yëpp xam na sallallahu alayhi wa sallam. Minu nekk na ca yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ka fun tënk ka taalama shafati yàgg na bu saafara aram daa wanant wa umi ak gumba wa kullu daayin ak jëpp jàngoro aw daalin buy taa. Kon docteur yenent sallallahu alayhi wa sallam keroog xare Xaybar dafa yebal daf jàmbaar ñu damm seen drapeau, ñoom julli ñu dàq leen. Ca ëllëg sa ñu dammati seen raaya dàq leen. Mu ne tey dàq ni leen, ñu ne waaw. Mu ne giñ naa ci kaame sama bakkan bi, soo léegi danaa yebal ci ko ñoom koo xam ne kii duñ dem raaya mukk ca sopp na Yàlla, Yàlla sopp na ko. Umar ibn Xattaab ne na musuma mébét ak pallu du keroog lu may li yenent ne ki ñuy xebal sopp na Yàlla, Yàlla sopp na ko. Ba ko defee mu daal di xëy suba teel, mu ne maa fa jiitu. Ba mu ubbee rek dana ana Ali ibn Abi Talib naa mu tëri. Mu ne ko, mu ne ma ne ko xelul mu ñëw fi dafa wànnante. Mu ne indi leen ko. Bañ ko indee rek yenent teg loxoom ci bëri rek mu daal di xool, dund na ba génne àddina bëtam wànnante tut gannaaw bu yenent laalee loxo ba. Mu ne ko dama seetal marabu. Mu ne ba mu demee jub marabu nag, marabu ngay bakku tata ji nekk bunt bi rek 40 góor ñoo koy ubbi. Ba muy tëju ci biir Ali ibn Abi Talib mu dégg muy bakku maa mel nangam. Marabu naan ko yaa ngi jàkkaarloo waa joo xam ne képp ku jàkkaarloo moom rek alaaxira ngay fanaani, man de ku siboo jàkkaarloo laa.
Mu ne ko xanaa xamoo ne Ali ibn Abi Talib ne ko xanaa yow géwantoo bi gaynde yàpp la. Marabu ne ko ankay Ali bo xam nga Ali borom kacco la. Mu ne ko ankay. Mu ne ko maay gaynde gi tey ma yàpp la. Xanaa xamoo ne man la sama yaay tuddee Haydara. Haydara ji ñu santale shérif yi ci loxo yaaram mooy firi gaynde. Ali ibn Abi Talib bi mu xale yaayam daf ko teg ci laytaay. Jaan ñëw ci laytaay ji de Aliou daal di rey jaan ji ba pare yaayam door a ñëw. Mu ne man ka nekk sama doom ji gaynde la, sama doom ji Haydara la. Mu ne ko géwantoo gaynde yàpp la. Marabu ne ko ankay. Mu ne ko tey nga dee man la. A ba ko defee ba mu ne tëfit rek bunt bi nga xam ne 40 góor a koy yëkkati la yëkkatee loxoom càmmoñ daf ko pakk bi mu fegee dowelam marabu ba marabu yëkkatee dowelam ba mu ko fegee bunt bi rek ba dowel bi dafa damm. Marabu Ali ibn Abi Talib yëkkati jaasim rek xar ko ñaari til. Ali ibn Abi Talib na jaasim su dikkee ci kaw foog mu xar ko ñaari gaay, su dikkee ci weti foog mu til ko ñaari til. Ba gannaaw bu ñibbisee ba am 40 guddi la yeneen toog di jàpp, benn xeer jógee ko asamaan daal di tooy xepp. Bi mu ñëwee bi xeeru wàccee mu daal dinaa waaw bi Aliou reyee marabuk te ñaata fan la? Ñu konte na ko 40 fan. Mu ne ko xeer wi jaasi Aliou ji moo ko yóbbaale woon kaw. Aliou ne ko maa ngi giñ ci ki wàcc ci yow alxuraan, su fekkoon lu em ni bëta melantaan ci sama biir mi ngi ci ñam mi ngi ci, kon xeeru di del si ba pencam Yàlla. Waaye booba maa ngi xiif ba mënumaa taxaw, booba lu bëta melantaan ni mu tuutee ci ñam néew ci sama biir bi. Loolu Ali Yonent bi sallallahu alayhi def na ko ci loxo loolu rek ci la saafara bëtab Ali ibn Abi Talib boobu. Waaw, naka noonu ay itam naka noonu Xataadatu dafa xare ji, ba mu xare ji ñu luqi bëtam mu daal di forpeer bi indi Yonent bi ne ko gis nga niñ def sama bët bi. Yonent ne ko su la neexee ma fay la bëtabal jaan, su la neexee ma delloo la ko. Mu ne ko wax dëgg Yàlla bëtabal jaan de neex na, waaye dama am ab seet biig rus naa delloo benn bët. Yonent delloo bët ba mu daal di mel na meloon sallallahu alayhi wa sallam. Na ne de xanaa bët benn bët bi kay mooy wànnant, waaye bët bi yonent defaram moom wànnant mu sa jaar jaar gi def dundam lu ak. Am na benn waay boo xam ne doomam ndoxo ko tuuru ba mu sumeeku, fajkat yi mënuñ koo faj, ñu indi yonent rek sallallahu alayhi wa sallam mu teg ci tënk la rek, waaw mu daal di wét. Nekk na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala xasa jembaraay saba sabal na kana bi miyaay loolaa ngi mel ni balak ndox ma saara mujj na daroon batt bi lem si ca laala yonent ba bi da sa jale kem baa gi gis yonent sallallahu alayhi wa sallam jembaraay téena jembaraay ci keroog xare Badar mu sabal ba ñëpp dégg ko, mu teg ci loxol Babacar Sadi mu tabal, mu teg ci loxol Omar mu sabal, mu sànni ko dàq ci xare. Def na ko itam ci yu nii nii sànni jembaraay rek mu dàq ci xare boo xam ne bi kenn mësu gis xare bu yem noonu. Loolu waaye Yàlla moo weer mbir ma nag, ñu xam ne sànni ga dafa am doole. Mu ne ko maa ramayta is ramayta walaakin Allah rama, ne ko too Yàlla ga sànni ga du sànni yenent ga, sànni Yàlla lool. Loolu moo tax sànni wa am doole. Loolu yenent def na ko ci jembaraay. Naka noonu ci keroog xare Tambook ba marway bugg a sonal ba rey nit ñi ba ñu bëri di dee, ñu ñëw ci yenent bi na ko dañoo bëgg a lo suñ giléem yi di muucu ndox yi ne ci sibiri si. Mu ne def leen ko. Omar ibn Xattaab fekk ñu leen giléem yi, mu ne lii ñu ne yenent ñu ko digal. Mu ñëw ci yenent bi ne yaa leen ko digal? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ñaanal ñu, yow mosu ñoo texeet ci sa ñaan, te xam nga ne Madina mënuñ faa demee tànk neen. Yenent ndax kenn amul ndox, ñu benn waaye ñu wut kenn ca am ndox, ndox mu tuuti mënta sàng sa tënk li bàyyi. Mu ne mu ngi bëgg a nëbb karaama gi, daal di dugal loxoom di bës ndox di ball ci diggante baaram yu tedd ya, ndox moo xam ne neen mi ngi sedd ba mel ni glace, ca ndox mi neexee noonu te mosu ko gis. Ñoom ñëpp ñu naan ba màndi duy seeni mbuus, ñi doon sangu janaba sangu janaba. Bàyyi na moom ndox moom su ko amoon du ko sangoo. Loolu yenent dem na ko. Naka noonu téye na batt rek ca kër Umu Jamil dayoon na mu mel ni baagi gis, ñoom ñëpp ñu naan ca waye moom ka fun tenk la arwa nandal na uloo fan ay junne vraiment ñu de way mar min inaayin ci ndab doona min dooni ma ay xilaalin ci lu néew. Yonent sallallahu alayhi wa sallam téye na ndox rek dugal ca loxoom rek ne léegi su ngeen maree naan, ñu jox ko aw nit, ñoom ñëpp ci lañ naan ba nit ñibbisi ci benn mbuus loolu rek. Lan shabiat suur na min saa in ci saa uloo fan ay junne wala min xayri taa donte tukkee na ci kudu taa doo ñu lim ko kël ihmaal ni ki neen. Naka noonu yonent sallallahu alayhi wa sallam si benn xare ab Jaabir ibn Abdullahi dafa ñëw ci jabaram ne ko Muhammad mii gis naa ne xiif na lool, suñ burtu si nañ ko rey boole ko saa si duru si ñu wal ko lakk mburu mu ñëw ànd ak ñaar. Mu ne ko wax nga dëgg de. Mu daal di dem oo yonent bi wax ko ko. Yonent daal di Ne ko waaye bu leen def dara ci ñëwuma. Daal dina Bilaal yéeneel xare bi yépp, Jaabir invité na leen ci 4000 lañ. Ah, Jaabir mu ne maa ngi rus bay kaata sama bopp fi ma toog. A wax ko jabar ji ne ko ay xam na xanaa déggoo Muhammad ma ngay yéene ne ñëpp nañ ñëw. Mu ne ko yëgaloon nga ko? Mu ne ko am. Mu ne ko bu ci tiit, dafay def karaama. Ba mu ñëwee teg loxoom ci mburtu si rek, daal ne dana xëpp, toog leen mbàq gi, daal di teg loxoom ci fëriñ bi ne mooñ leen, ñu daal di mooñ, di mooñ, di lakk mburu, daal di yàq, di yàq. Suñ lakkee bagaan, mbooloo lekk ba suur, ñu yàkkaat bagaan, mbooloo lekk ba suur. Loolu yéen def na ko sallallahu alayhi wa sallam. Wali naa xum mburtu soxna doolu nañ bii ci moom wala am di dund sama ngiñ sama xala néew na fii lu ñaw ñey la daa walaak rijaali yi ci ñooñu la góor. Wallaay yenent bi mburtu soosu mu jox ñooñu, su leen joxoon aw ñey sax, ñey wa tuuti na ci ñoom. A sallaajal aba hiirin aba hurayrata mis ba doon am mbuur daf am mbuus dafa du jéñoon na ko. Abu Hurayrata da ku ñi ko doon ñàkk la bokk, ñëw ci yenent bi tabatal ko, yenent jox ko mbuus def ca dugub, ñoo ko am di dundee ca bu ko natt. Su tekkee rek daal di yulli dundam, su takkaatee rek mu fees. Loolu la dundee jiitam dundam yenent bi bam jeex. Dunda Babakar Sadiq ci la doon jëlu, dunda ba Umar ibn Xattaab ci la doon dund, ca finde ja jaaroon ci Usmaan ibn Affaan ci la ko mbuusam ma réeree, lu ko doon mbuus mi ba léegi ñu ngi koy doonante. Loolu yonent dem na ko sallaajal Tufaylan Tufaylu an sawti ci yaram ba waal mu taala ba daa ji kawe. Tufaylu dafa ñëw ci néeg yonent de waxtaan ba diggu guddi, mu génn ñi muuta ñibbi. Mu ne yonent bi ñëw maa génn dem de lëndëm gi. Yonent daal di fàq benn bànqaas sa tàndar ma jox ko, mu daal di nekk lampi kolma muy tàkk ba ma xàgg diitam gi dundam bant boobu lay samp mu nekk lampam. Loolu yonent def na ko sallallahu alayhi wa sallam. Yow ma Badrin bisa Badar kaasatu kaasat naa la am na nasan banqaas tàndar banqaas min jëri mu tukkee ci tàndarma yu siri dana mu xeeb bi kulli na daarin ci bépp jaasi. Keroog ci xare Badar okaasata dafa arrière, yonent na ko lan la? Mu ne ko sama jaas dafa dem. Mu fàq banqaas rek jox ko, mu xaay rek mu nekk jaasi joo xam ne jën jaaru ci benn loxob tëgg ba lim ba nim xeex yépp. Xare boobu jaasi jooju xeet boobu la doon xeex, mu soppeeku jaasi. Loolu yonent sallallahu alayhi wa sallam def na ko. Arakwatun mbuus arwa nandal na muy ne ay jun ay téeméer bi mas Mustafa ca laala yonent bi naax na nee ma baax na asajude sang ba almutaali ba daaji kawe. Loolu ci karaamaay yonent bi la, loolu ci karaamaay loxo bi la, tudd na talaamay tànk bi, tudd na taraamay karaamay bët bi. Lu nekk ci yonent bi karaama la, kenn mënu koo jeexal. Waaye li doon njëriñ mooy li ñu tax na dikk moom. Suñ xol yi dund na, dellu na ci Yàlla. Yonent yi sëriñ bi delloo na nit ñi ci Yàlla, jubal nañu, tëbb nañu. Barkeeb loolu Yàlla des ak ñun, Yàlla bu ko kenn fàtte ci ñun. Yàlla na njëriñoo li mu fi wax. Allahumma salli ala way la ñu dellu si. Way leen, way leen. Dama war a way tuuti. Jàpp na nga def. Ñëw nga. Wala nga ne ci boor yi.
Waaw, fan yii nag.
Jàpp na nga def. Waa defoo dara. Ñëw nga. Wala nga ne ci boor yi.
Waaw, fan yii nag.
Moo coupé woon léegi pour wax ji si des.
وعليكم من كل خلق سلام. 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 وعليكم من كل خلق.
Waaw, gannaaw buñ barkeloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent boobu nag sallallahu alayhi wa sallam bi mu génnee àddina ak nubuwwatu tëju, ak risalatu tëju, ak wilaaya ubbeeku, mu ubbi buntu wilaaya yi, góor ñi di xëccoo maqaama bi, di ko xuutaante, góor gannaaw góor, góor gannaaw góor, loolu musu fee jóg, ca du fi jóg mukk, feeg Yàlla ngi xam soxla ci àddina bii. Boobu mbóot du fi jógee. Waaye nag Mawlana Cheikh Ibrahima, ba mu Yàlla andil ñu ko ci mbaaxam, bu sëy bi dafa wax ne su fekkee ne Yàlla dafa bugg aw nit, dafa leen di tànn ñu dikkal ko texe, su boobaa dañuy texe. Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu moom mu ne dafa waroon a wax ne su Yàlla buggee aw nit, dafa leen di tànn ñu ñëwal ko, dafay tànn ku texe mu ñëw ci ñoom, dafay tànn aji texe la ñuy tàggat mu ñëw, du ne nit ñi la ñuy tàggat. Yàlla moo tàggat bàyyi mu ñëwal ñu. Alaaji Ibrahima moomu, yal na Yàlla yokk leeram te doole ay tëbam ci ñun. E maqaama bi mu yoree, Yàlla may na ko ci mu àgg foo xam ne li paasa dee taarix andiwu ko. Duñ wax bu ne lii ñëw moom taarix du ko duutu ko andi, sañu ñoo wax loolu, waaye sañ nañoo wax ne li paase moom taarix andiwu ko. Maqaam bi ko Yàlla jox, boole ko garaat yi mu ko ko booleet, amutoon ni dana yore maqaama bi. Waaye soo ko yoree, xam-xamu zahir rek doo ca xam dara, xam-xamu baatin da ngay xam. Soo amul, soo amee xam-xamu maarifatu billaahi nag, ci amuloo xam-xamu zahir, doo ko mën a feeñal. Ndax laaye joo wax wala hadis joo wax, boo dee ami firee ko leneen, te doo mën a delluwante ak ñoom. Cheikh Ibrahima moom, loolu moom mucc na ca. Mbooleem ñi jàng xam-xamu zahir xam nañ ne moo leen raw. Xam-xamu maarifatu billaahi nag, kooku mooy séddale, ku mu joxul doo am. Nit dana yore maqaama bi, waaye du fi taxaw 30 at, 20 at, 40 at, 30 at ci li ñu génne àddina. Baay moom Yàlla may na ko ci ànd gi ñun doyul ñoon, waaye am na ci 75 at. Ca kat dafa wax ne xat tamma fani inda mahdi wa qad ana jami rijaal xaybi tata xadaayi. Ba ma nekkee ci pir, ba ma nekkee di pir rek laa kawe mboolem la sama fadlu lakbar mat, ma kawe mboolem góor xëy bi. Loolu maqaama boobu bàyyi loolu moom gaaru ko ci. Nit dana amee maqaama bi, waaye Yàlla daf lay xiir rek ngay tëju, nekk ci ay xalwa, kenn du la gis ak a muuru. Bàyyi moom loolu bokku ca. Bàyyi dafa yore maqaama bi di génn, ñëpp di ko gis. Ba muy génn, nga xam ne booba doo amee xet. Bàyyi du dafa xëy rek amee xet, dafa daan dox di wicc ci ñaari loxoom yi sax, radiyallahu anhu, nga di ko seen ni muy daagoo ca sooy waaxu doo ko mën a jot, te moom dafa lay wér ne mi ngi daago soo koy xool, mais soo koy dab daal foog nga ñàkk door ko jot, radiyallahu anhu. Ba mu demee ba mënatul nag lay door a téye xetam nag, ba mu mënatul nag lay door a dugg otom ba nag, radiyallahu anhu, ba mu mënatul nag lañ ko gisatul nag ca zaahir. Kooku mooy Cheikh Ibrahima. Loolu Cheikh Ibrahima moomu man a yore na maqaam bi, nit dana ko yore, man a di tëju, moom tëju lépp mu def bind na ko wala nit ñi gis ko. Ku nekk rek am na loo mën a roy ci bàyyi, loo xam ne ci bàyyi nga ko gisee. Loolu ni am na ñoo xam ne loolu gaaru leen. Nit dana amee maqaam bi, waaye doo amee njàmbaar goo xam ne génn da nga ko mën a delluwaan, da nga ko mën a delloo noonu Yàlla yi. Loolu taxaw rek ne tubaab bi da ngay fen, waxu leen dëgg, di ko wax ci rajo mbooloo teew, ku ci mel ne moom Musaa am. Loolu di gaaru ko moom Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Nit dana yore maqaam bi, nit dana yore maqaam bi, waaye du am wërsëg nag boo xam ne bi moom la mën a dundale ñu koy topp. Loolu dara di Cheikh Ibrahima moom mbooleem mbindi fi Yàlla yi dencut benn dërëm de, Waaye li koy dikkal di jógee ci goxi àddina, su ko doon téye, su ko tabaxee palais, waaw, kon kenn mësu gis palais bu mel noonu. Waaye amul ci woon soxla, kooku ñàkk wërsëg mu gaaru ko. Cheikh Ibrahim, ma ne maqaama boobu nit dana ko amee, nit dana amee maqaama bi, waaye daf daa am fasaa. Képp kuy fasaa, Cheikh Ibrahima moo la gën a fasaa. Ne waaw, loolu gaaru ko. Yow Cheikh Ibrahima moom nga xam ne moom la ñu Yàlla jox, nga xam ne góori Yàlla yi junj nañ ko njëkk ba muy ñëwat. Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu waxoon na ne: taati ala ashabi faydatun hatta yadxula naas fi tariqatina afwaajan, taati haadihi fayda wa naas fi xaayati maa yakunu min diiq wa shidda. Waaw, mu ne faydu bi dana ñëw ci samay saaba. Su faydu bi ñëwee, mbooloo yu bëri danañ dugg ci tariqa bi, nekk ay kuré kuré. Na daal dina heure bi faydu bi ñëw nag, dafay fekk muy waxtu jafe-jafe ndax ak waxtu tiis. Loolu ci saahir ak ci baatin la. Ci saahir mooy faydu bi jamonoy guerre la, ci baatin nag mooy Cheikh Hassan Deme yàgg na ko firi, radiyallahu anhu, Yàlla ko Yàlla yërëm. Daana wax ne firi na ko firi moo xam ne firi moo rafet la. Na ne faydu bi xat-xat beeg jafe-jafe bi Cheikh Ahmad Tidiane wax mooy fekk na mboolem góor yi Yàlla yépp ñi ngi mar Yàlla, bugg ku leen nandal ci Yàlla. Kuñ dégg ñu oote na ne mën naa xam ne Yàlla, ñu dem ca. Suñ demee ci moom di ko liggéeyal, di ko jox seen xalal, ca jëndul ko jaayu, jëndu jur ñoo moo leen jënd, dul moo leen moom, jur leen jëndul leen. Ba pare ñu di ko liggéeyal, di kër kër yi guddeeg bëccëg, di ko kër kër yi, te mënu leen a jëriñ benn ban ci Yàlla, ca rus nga ko faa bàyyi. Loolu xat-xat la, tiis tiis la. Bu fekkee sëriñ bi tam, su fekkee uri taxut koo jóg, nit ak Yàlla la, ak ki mu gis mu di ko liggéeyal, di kër kër yi guddeeg bëccëg, te xam na ne rafet njorto tax te mënu koo jëriñ ci Yàlla, te rus na ko wax nag mënu ma laa jëriñ. Sëriñ boobu itam dana xeras Yàlla, moom it dana ne ci tiis, dana ji xat. Jamono boobu la Cheikh Ibrahima ñëw. Bi mu ñëwee, bi muy ñëwat, ma ne wala dul xaaj nag li ci Yàlla may loo xam ne may ko ci kenn. Ci wala dul xaaj benn sangaloon bu ne ca Murtani, ni ci gànnaar bi, moom benn bés rek la tëdd, ñu xamal ko ne ko faydu bi nga doon wax de, faydu bi Cheikh Ahmad Tidiane doon wax, jóge na ci péeb Yàlla ba mu ngi jëm si Naasur. Mu jàpp ne moo ko moom. Di kër kër di def ay awraat lu ne, ay askaaram. Mu tëdd guddi, ñu ne ko ndawal fanweer at ko moom. Mu daldi, mu xam ne nag comme du moom, mu bëgg a xam borom nag, di wër rek fu ne mu dem rek, mu gis mu tiim Sénégal, tiimul Mauritanie. Mu ne mu dugg nag, commencé këri Sénégal yi, kër gu mu dégg daal ñu ne ñu baax na fa, mu dem fa. Ba benn bis nag mu def tournée bu rëy ba nag, dem fu nekk daal, gisut li muy ut, ba mu ñëw Dakar, daal di ñëw Tëngéej, foofu la fanaan, daal di na mu ngi wëññeeku dellu Mauritanie. Ba mu tëddee guddi nag, dañ ne ko li ngay wut Kaolack la nekk. Mu door a ñëw Kaolack nag, moom wala dul haaj, daal di dal ci kër suñ maam Abdou Kan. Ba mu tëddee ba guddi, mu ne ñu ngi seet génn seen mandarga gannaaw Kaolack la ne. Mu ne foofu muy wër ci biir Kaolack rek la daal di seen benn leer bu jógee ko asamaan, daal di def benn solom rek, daal di wàcc suuf. Mu daal di ñëw, mu topp leer gi ba ci néeg Maam Alaaji Abdoulaye rek mu dem. Waaye wéet na ma ne dut nelaw li des ci guddi gi. Ba fajar di xar rek mu ñëw fëgg ko, ne ko: Alaaji Abdoulaye, ubbil. Mu ne ko: Lan la? Mu ne ko: Man la wala dul haaj. Mu ubbee, mu daani ci koom, daal di xaacu, ne ko, mu ne ko: Maa ngi lay lent lu ci Yàlla, bu ma joxoñ kenn moom la. Mu ne ko: Du ma la joxoñ kenn moom la. Moom noonu nag, loolu moo tax mu bëri leen ay tànk nag kan Maam Alaaji Abdoulaye. Waxtu ne mu di fa ñëw nag, saa yu Maam Alaaji génnee daal, mu xoo bàyyi di ko waxtaanloo ci mbiram Yàlla. Su séenee Maam Alaaji rek ne ko: Demal, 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 sa baay ñëw na. Noonu la def ba Maam Alaaji Abdoulaye génn àddina. Mu daal di ñëw jaale si nag. Bi mu jaale si ci xisa bu gudd, daal di ñëw dal ci kër Baay Xalifa, yal na ko Yàlla yërëm. Mu daal di ci yokk ak leeram. Mu daal di ne ko mu bugg a def plan politique yàgg na. Ne ko: Léegi nag ñun waa Mauritanie xamuñ néeg yu tàng yi, dama bëgg nga wutal ma néegam ñax boo xam ne mooy gën a sedd, ci nga wutal ma xale bu may dimbalee. Mu ne ko: Léegi nag xam nga bàyyi fa am néegam ñax, ci néegam fetañ la sax boole ca. Mu ne ko: Eh Ibra, suñ garam chérif bi, jox ko sa néeg bi ci nga nekk xaleem di ko liggéeyal. Xanaa wakk ba daje naa gestoo ba. Mu daal di boole ko moom. Foofu nag la ko nekk moom, su xëyee rek ne ko dugal satala si, ñu dem ca àll ba. Xam nga boobu ñoom xamuñ ay kama, ca booba sax kama bëri wul nii. Ñu daal dem ca àll ba fa mi dina nekk tey, foofu la bàyyi tarib yoo. Waaw, muy dem ak dikk rek ba benn bis bi mu ko bindee leetar, man leetar bi gis naa ko, leetar bi mu ko bind, bi ko bàyyi bind moom waradul haaj, Nana amul benn gàdd ci gàdd Mauritanie lu ma yóbbu na ko fa keroog. Daal dina sëriñ bi leetar nit ku nit ak Soudan moo ko bind ba waral la xam ne àgg na. Mu ne ko léegi maa ngi lay xamal ne faydu bi Cheikh Ahmad Tidiane waxoon ci sa loxo la ne. Na nga muñ, lu ne da nga ko gis nag, waaye na nga muñ, yow la Yàlla ànd te dana la dimbale. Léegi de lenn rek laa lay dénk, mooy bu la xootee te maa ngi dund, ndax si sab xilaafa maa ci toog. Soo xootee kenn dul ayu, waaye nag soo déggee ne génn naa dina la na nga xootee. Ah, noonu lañ def ba am keroog bi ma la Abdoulaye nag amee 7 ati suuf nag, keroog lañ jot lettre nag bu jógee Mauritanie ne wala du la xaaji génn na àddina. Gàmma googa nag ca la xew, ca la xew, li xew yëpp ca la xew nag. Bàyyi daal di ñu gàmma ba diggu guddi rek, wala ci boori 4h30 ci suñu heure bii, mu daal di fëgg danam rek, daal di xaacu, daal di sikar, tudd Yàlla moom bàyyi. Daal dina képp ku ma bugg a xam Yàlla na ma topp, maa nga jëm ko si gàmma go moom xam nga tas na, ñi topp ci kawam, ñi dem, ñi naan déedéet, ñi naan nañ muñ, ñi naan lu ko jot. Bañ demee, faydu boobu mi ngi wàcc ci guddi àjjuma, gàmmu goo xam ne génn alxames ci guddi la, di guddi àjjuma. Bàyyi daana wax ne bés bu gàmmoo nekkee àjjuma, su ma sañoon a yokk ci diine ji, kon de samedi ja ca topp feet laa koy def. Loolu wax na ko ci tey ba ñeseen. Daal dina sëñ Bay mii mag ci yéen, keroog la juddu, man a samedi jooju keroog la Sëriñ Bay Ñas àgg ci Yàlla, mooy ki njëkk a àgg ci faydu bi. Gannaaw bu faydu wàccee, xam nga gannaaw bu faydu wàccee laa wax, dafa am lu may daw. Am nañ ku njëkkoon a àgg, waaye booba njëkk faydu bi la. Waaye gannaaw bu faydu bi wàccee, ki njëkk a àgg ci Yàlla kooku mooy Baye Ñas, Baye Mbay Ñas. Ca àllarba ja nag la Sëriñ Ousmane Ndiaye àgg. Ka ca topp mooy Sëriñ Ibra Fall, moo ñetteel. Toujours wax naa leen ko, am nañ njuumte. Dégg naa sax ci wayi olof yi ñu naan Sëriñ Ibra Fall mooy ki moo topp ci taawa baay. Déedéet, moo topp ki topp ci taawa baay, loolu mooy dëgg. Baye Mbaye Ñas ko bind, du lu ma nar. Ba ki topp ci baay taawa baay, kooku mooy Sëriñ Ousmane Ndiaye. Fonk ma ko ngir li ma jur, dama ko fonk rek ngir li ma xam baay ci bëggu baay. Dégg nga ko, keroog ca la Ibra Fall àgg, mooy ki ñetteel. Ka ca topp ki ñeenteel mooy ku ñuy wax Ibra Touré. Ka ca topp mooy Cheikh Omar Touré, moo juróomeel. Ka ca topp mooy ku ñuy wax Cheikh Anta, mooy juróom-benneel. Ka ca topp mooy Baye Hadi Niass. Ka ca topp mooy Moussa Diop. Ka ca topp mooy Serigne Aliou Cissé, mooy juróom-ñeenteel. Te mooy sama bunt, mooy sama sang. Ka ca topp mooy Baye Cheikh Niass. Ka ca topp mooy Abdoul Karim, kooku lébu la woon. Ka ca topp itam mooy Jébal Diop, moom it lébu la woon. Ka ca topp mooy Mbaye Guèye. Ka ca topp mooy Baye Hadji Baba Diagne. Ka ca topp mooy Serigne Ibra Touré. Ka ca topp mooy Abo Tahir Thiam. Ka ca topp mooy Adama Top dëkkoon Sibal. Ka ca topp mooy Ahmad Thiam Souley. Ka ca topp mooy Malick Sow. Ka ca topp mooy Serigne Mamad Ngebaan, Mama Serigne Ngebaan. Kooku moo ca topp, mooy fa 20 ñi nga xam ne ñu àgg ci Yàlla. Ka ca topp mooy Baye Amady Thiam. Ka ca topp mooy Baye Amady Thiam. Ka ca topp mooy Alaaji Umi. Ka ca topp mooy Cheikh Tidiane Bitèye. Ka ca topp mooy Mamadou Konté. Ka ca topp mooy Baye Mahmoud Niass. Ka ca topp mooy Baye Mahmoud Diouf. Ka ca topp mooy Amar Tunkara. Noonu lañu. Ka ca topp mooy Diallo Thiam. Ka ca topp mooy Mamadou Touré. Noonu la ñuy def di def ba man 40. Baye Mbaye Niass mi doon bind téere bi moom sëñ Ousmane Ndiaye, ñu xam ne faydu bi duur li ngeen mën a bind. Ba ñu amee 41 lañ damm seen xalima, tuur seen daa, te xam ne duñ ko bind. Loolu rek mooy coow li nag. Cheikh Ahmad Tidiane nana képp ku jàpp, kenn du jàpp tariixa bi lu may bala ngaa dee da nga am fadul akbar. Ak ñi am fadul akbar, ñu ne lu tax ñu am fadul akbar? Loolu rek mooy coow li. Ah, ñun ñëpp ñu ne ci tariixa bi, ñu ne àgg na, ñu ne lu tax ñu àgg? Xaw ma ban tariixa lu mu jëriñ. Du tariixa mooy yoon wi ñu war a aw. Nga ne ci yoon wi, am nga yoon, jàpp nga ci yoon wi, nga ne àgg nga, ñu ne waxuloo dëgg. Loolu kenn xamul lan la. Baye Mbaye Niass daana wax ne ñu ne sëriñ nga, yow xëpp nga jàngale, weddi nga tarbiyu, te ñu ne sëriñ nga, loolu wërsëg rek la. Loolu kenn xamul lan la. Yow daal, yow ñu ngi ci yoon wi daal. Ñu su fekkee sharia la ba tey yoon la. Ñun ñëpp ñu ngi ci yoon wi. Ñu ne ñun taalibe Baay, ñu ne xàgg nañ, ñu ne waxu leen dëgg, lu tax ngeen xàgg? Xaw ma ban lu yoon di jëriñ. Kooku mooy Cheikh Ibrahima mi nga xam ne kenn mës a gis ku mel ni moom. Te mooy suñ cër. Mooy benn bés taxaw na moom Cheikh Ibrahima ci am tukki mu noon tukki, daal dina bi biskirima xad marada zaiban wa ayban kamili nahri jaliba naa deetu sama bil ismil azami taqarruban wa qaram wasiitu sadri wa xarma ama wasiitu sadri sama bil azkari lima laa waqan mu ne bil anwaari wa bil haqaiqi wal maarifi wa bi sirri sirri wal aarifi hamaltu sirra xaatimi wilaya jamaatu bayna zawqi wa daraya anshadani lisaanu haali jaari taadusan bi nafahatil baari inqala hawdu wa qala xanni mahdar ruwaydan qad malata badni qad qasani bil ilmi wa tasrifi in qultu kun yakun bila tasrif. Nana bi ma nekkee ci Biskirima, damay wër rek di dem di jaayu, mel ni yolam jaali ba ma noonu la meloon. Mu ne foofa laay ooy di tudd Yàlla, di tudd Yàlla, di ko tudd ci ismulaahil asam la koy tuddee ba sama yaram wi tàng. Mais ni dañ ne ko lu tax mu tàng? Mu Mu ne lu tax du tàng? Waxan mu lee bil anwaari wa bil xaqaayiq wal maarifi. Yàlla feesal na ma ak ay leer, feesal na ma ak ay xaqaayiqa, feesal na ma ak maarifa, feesal na ma itam ak mbooti mboori maa yenu mbootam yenent bi, maa woon mbootam Cheikh Ahmad Tidiane, maa woon mbootam Yàlla itam. Waaye te boo tam mu ne foofu lay dem di dem ba lisaanu xaalam di ko waxal ca ni péeb Yàlla ba, naan ko léegi xolam Alaaji Ibrahima fees na, dara mënu ci yokku, xamul leer gu mën a yokkooti lu may doy na, xamul xam-xam bu mën a yokkooti lu may doy na, xamul njub mu mën a yokkooti lu may doy na. Kooku mooy Cheikh Ibrahima, kooku mooy suñu sëriñ. Képp su mu kun mu ne foofu la ma Yàlla ma mayee ma àgg ci maqaama kun fa yakun, lu mën a na am rek mu daal di xam lu bañ a yéex. Waaye ma bañ loolu, ma dal delloo yëfi Yàlla rek, tànn Yàlla mu def ko mu daal rek ne daal di tegew na rek, wàcc Yàlla lu ko soob rek mu def ci man. Di wax la maj suba wax daal dina lépp lu am ci pays Yàlla ba rek ñoom laay xamale. See boo di neex sa weel naqari, Yàlla dellu si at ma itam may ma lu gën kon fekkoon fa ma may mu ne Yàlla dig saa tànn ma nekk xaritam. Loolu la Baay wax radiyallahu anhu, kenn mos a gis ko mel ni moom. Xam nga Baay mooy xalifa Cheikh Ahmad Tidiane. Cheikh Ahmad Tidiane dafa toog ci Faas benn bés daal di ne xadama ya haataani ala raxbati kulli wali ilaahi. Muhammadul Xaali na ko gis nga lii nga wax, Abdul Xaadir Jili wax na ko ca Bagdaad. Mu ne Abdul Xaadir Jili suñu wax maa moom bokkut, moom wali yu jamonoom la ci jubloon, ca benn tànkam la wax xadami aati yi la waxoon. Man nag dama wax ne xadama ya haataani ala raxbati kulli wali ilaahi min ladun aadama ila nafxi fi suuri. Loolu ba mu koy wax, ba muy wax loolu, ma ngi ko doon waxee ca place ba ñuy wax Bulayda ci Faas la ko doon waxee. Bàyyi itam benn bés toog na ci kursi daal dina fa buqaataali daari sami Bulayda tan waa jub yaa faydal fëri ba pàkk bi fa buqaataali daari sami Bulayda tan waa jub yaa faydal fëri ba para pàkk bi ci Koosi mooy pàkk bi nga xam ne tuddee ko Bulayda, faydu bi nga xam ne moom la Cheikh Ahmad Tidiane doon wax, faydu bi fi lay bëbbee. Kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahima, mooy ki nga xam ne moo tarbiya góor yëpp ca moo leen yar, moo leen jubal, mboolem borom xam-xam yi moo leen jàngal. Képp kuñ koy tënkalee xanaa dañ koy tudd rek, waaye la ko géwélam ba waxoon loolu mooy dëgg. Képp yaa nangu tëkkale ca bañ dendale, kenn duñ ko dendale bàyyi du ko kuñ ne yaag bàyyi daal soo xoolee sa bopp rek daal di rus, ndax taalibe bàyyi sax xemu ñoo ñeneen. Waaye su fekkee yaay taalibe bàyyi nag nga xam ne loolu la ñuy jàngal, mooy da ngay sant Yàlla ci gërëmee ko Yàlla, ci jéem a mel nag nu kenn melut. Gannaaw sa sëriñ mel na nu kenn melut, fexeel ba sa taalibe sëriñ itam mel nu kenn melut nag. Ñun ñëpp wét nañu ne ñoo fi gën sëriñ, nañ fexe ba suñ sëriñ nag nangu nañ moom moo fi gën a ay taalibe. Nuñ koy defee nag mooy ni ko sëriñ bi diglee rek, jàkka juñ dëkkat daal na xam ne fii taalibe bàyyee fa ne, ay mag ñuñ nekkat na xam ne ay taalibe bàyyee fa ne. Taalibe bàyyi dafay fonk jàkka, dafay xormal mag, dafay yërëm miskin, dafay buggante moom ci boppam, dafay nangoo liggéey, dafay gore, dafay bañ a xaste. Waaye taalibe bàyyi la, képp ku du taalibe bàyyi nga ne da nga ko xas, képp ku du sa sëriñ nga de ko ayibal. Alxuraan sax tere nañu loolu, na wala tasubbu llaziina yad'uuna min duunillaahi fa yasubbu llaaha adwan bi xayri ilmin. Xam nga éefar yi bi ñu saaga Yàlla, su julli ñu jóg di saaga, bugg a saaga xërëm yi, Yàlla na leen mbirum du noonu. Xam nga xërëm yi ñoom du dara, te su ngeen leen saaga man Yàlla man dara laa ñu saaga ma, bu leen nangu loolu, ba ci leen rek def leen leneen. Kon nag yow itam su la óoree na bàyyi rek ay sëriñ ca ki nga xam ne jàpput ci bàyyi, xamal ne Yàlla moo la dimbale ci dimbalee gut ko. Su fekk ndax doomi aadama bëggul moromam gën ko, li nga foog li nga xam ci bàyyi loolu la foog ci sëriñam, moo tax mu jàpp sëriñam. Kon soo koy ayibal sëriñam, kon su boobaa rek moom bàyyi lay ayibal, ca bàyyi moom xam nga ne moom dara la. Kon nag bu fàtte laaya ji, wala tasubbu llaziina yad'uuna min duunillaahi fa yasubbu llaaha adwan bi xayri ilmin. Ku nekk suy sa mbokk suy sa xarit daal, su xam su fekkee du taalee bàyyi, da nga koy xoo ndànk, wala nga di ko ñaanal, wala nga di ko digal. Waaye nag li nga jàpp du dara, nekkoo ci dara, sa sëriñ du dara, loolu kenn waru ko wax nit. Bul saaga bul saaga, bul saaga sa bopp. Yonent na bu kenn saaga sa bopp. Ñu ne ko lii loolu moo ko saaga sa morom mu fayu, kon yaa saaga sa bopp. Mu ne bu leen saaga seen ndey, bu leen saaga seen baay. Soo saaga baay jàmbur yaa saaga sa baay, soo saaga yaay jàmbur yaa saaga sa yaay, soo dóoree jàmbur yaa dóor sa bopp, soo xasee sëriñam jàmbur yaa xasee sëriñ. Loolu bàyyi réew ñu loolu. Taaliba bàyyi itam sëriñ bi wax na ko ca juñu ne ko kenn warta wax ci jotaay lu may fàttali nga ko nit ñi. Bàyyi ñim yaroon ñëpp xam nañ niñ mel, ñooñe nañ yar xam nañ niñ mel, ñooñe yar nag lañ xamagu nu ñu mel, waaye ña bàyyi yaroon moom xam nañ nañ mel.
Ña bàyyi yaroon ñooñe ñañ yar xam nañ nañ mel, ñooñe nañ yar nag ñañ yar lañ xamul nu ñu mel. Li ko andi nag yépp nag mooy coow lu bëri yi, mooy dafa bëri ñuy yare ci yaruwuñ. Ku yaruwut soo yaree du yaree. Bépp bëri ñuy yëpp ca àgguñ, bëri ñuy xamle ca xamuñ. Loolu moo andi musiba mi. Dafa bëri ñuy xamle ca xamuñ, bëgg ñuy yëpp, bëri ñuy yëbbu ca àgguñ, bëri ñuy yare ca yaruwuñ. Su ko defee du baax. Yal na Yàlla dabaatal, yal na Yàlla wattu mbooloo Alaaji Ibrahima, yal na Yàlla laabal faydu bi, yal na Yàlla laabal pay bi, yal na Yàlla wattu pay bi, yal na fi Yàlla def jàmm, yal na Yàlla wattu dëkk bi, yal na Yàlla wattu tund bi, yal na Yàlla wattu réew mi, yal na Yàlla wattu Afrique, yal na Yàlla nekk su ndimbal ci biir ak ci biti. Baay mi nga xam ne soo ko bëggee xam, su la jëfee nga seet mag ñi àndoon ak moom, soo seetee ñooña mu jëfe la, seetal doomam yi nga xam ne ñoo fi ne. Baay tukki jóg na tukki moo xam ne du wax mukk moom Baay ci bànneex bakkanam. Ca wax na ne wa fi tariqi ahmadun wa Ahmadu najlaaya tam fii ma aqsudu. Mu ne maa ngi jóg di tukki sama yoon wii, maa ngi ànd ak ku ñu wax Ahmad Daam, maa ngi wax ku ñu ànd ak Ahmad Cheikh Ahmad Tidiane. Ñooñu nag pour ma xamal leen ñooy ñan ci gàttal, mooy li ma bëgg ci ñoom xam naa ko. Man de xawma lu Baay bëgg ci ñoom, waaye xam naa ne xam-xam ca la bokk. Gis naa ko ci ñoom, xam naa ne Baay bëgg na xam-xam. Xaw ma lu ne ci ñoom, xam naa ne njub ca la bokk, ndax xam naa ne Baay bëgg na njub ci gis naa ñoom am na njub. Xaw ma lan la, waaye xam naa ne maarifa ca la bokk. Xaw ma lan la, waaye xam naa ne sell ca la bokk. Xaw ma lan la, waaye xam naa ne njub ca la bokk. Xaw ma lan la, waaye xam naa ne wilaaya ca la bokk. Xaw ma lan la, waaye xam naa ne mbaax ca la bokk. Tukki moom ñooñu bàyyi leen wax loolu ci mel ni tukki mi kat. Amma ba mu tukkee nag ba mu àgg nag ci nga xam ne nag fa ba mu àggee nag Jidda nag, wala ba mu àggee Makka, booba la wax ne wajjatu ni li Alaaji Abdullahi summiya walidi taqi awaayi xadamani ka xidmati wasiri bi adabin wa xuluqin kabiri jasaahu rabbi ahsana jasaayi wa daama mahfuusan min al aadaayi wa asha aliman taqin barra mubarakan wa yunil xayra. Ba mu àggee la na fekk naa fi sama doom yoo xam ne ji mooy sama doom ji nga xam ne moom laa tuddee sama baay Alaaji Abdoulaye bu ragal Yàlla la, bu mën a dellu ci Yàlla. Andi na fi junj yoo xam ne xaayuñ ñu di ko wax nit ñi, ndaxte nit bët toujours li ko gën a jege daf koy jël. Gisoon nit ki, xam nga alxurbu hijaabun, loolu moo daloon ñu bëri ca bàyyi, nañ bañ ñu dal ñun ci Alaaji Abdoulaye. Gis nga nit li ko jege du ko gis. Xamoo sa cër yi sax bi la gën a jege mënoo koo gis. Nit ki cëram yëpp ñaari bëtam a ko gën a jege, mënu koo gis. Looy gis moom nga koy gisee, man ngaa sëgg xool sa tànk sax, waaye sa ñaari bët moom mënoo koo gis. Kon nag nañ ñaan Yàlla mu dimbale ñu. Gis nga Mawlana Alaaji Abdoulaye mii, ñun mën nañoo ànd ak moom, koo xam ne soxlaa lu la dara, lu ne nga jub, bugg ci ñun dara lu ne nañ baax, nañ jub, nañ yaru, nañ am xam-xam, nañ jàng, nañ nangoo liggéey. Loolu la bëgg ci ñun. Kooku kay wallaay neex naa àndal. Li nga am yëpp mu wëccee la ko ci du la laaj dara. Ca moom loo mën a mel du la rus, foog mu wax la sa bopp, war la fi nga war a aaw, du la jey itam. Ko mel noonu soo àndee moom neex naa dimbale. Ma ne Baay wax na ne wajatu nañ li Alaaji Abdoulaye su mu yewaale di taxee awaay yi. Kooku moom leer na. Fekk naa fi sama doom ba nga xam ne moom laa tuddee sama baay Alaaji Abdoulaye. Mu wax na nag xaddamani ka xidmati waziri bi adabin wa xuluqin kabiri. Way bayti bu am solo la nag, neexutu saraa nag. Mu ne mi ngi may liggéeyal comme ministère bu liggéeyal président. Yéen mbooloo mi yépp ngeen taxaw rek ngeen déglu ma. Ma ne Baay daf ne liggéeyal na ma comme ministère buy liggéeyal président. Lu tax waxu ne liggéeyal na ma comme doom buy liggéeyal baayam? Su ko waxoon itam mu baax. Lu tax waxu ne liggéeyal na ma kem taalibe buy liggéeyal sëriñam? Su ko waxoon it mu baax. Lu tax waxu liggéeyal na ma kem jaam buy liggéeyal sangam? Su ko waxoon it mu baax. Lu mu wax? Liggéeyal na ni kem ministère bi liggéeyal président. Ma ne ndax mbooloo mi, ndax ministère su fi président niwut du moo ko war a wutu? Su fi président niwut, ministère moo ko mën a wutu. Loolu rek la bàyyi di junji. Ministère daal su fi newut, président ko war a wutu. Li ko uutaleeg ministère nag, uutale bàyyi ak président mooy bi adabin wa xuluqin kabir yi. Ministère dana liggéeyal président, waaye garaata moo ko koy sarse. Moom nag bi mu koy def moom daf koy def ci jikko ju rafet ak ci ay teggin la ko defee. Garaatam sarse wu ko. Moo tax bàyyi ñaana ko ñaanam gu réy. Jasaahu rabbi ahsana jasaayi wa daama mahfuusan mina a'daa'i. Yal na ko Yàlla fay gën ci pay, ci yal na ko Yàlla saxal. Ca su ko saxalee itam Yal na ko wattu ci mboolem ay noonam. Moom Alaaji Abdoulaye, alhamdulilah, dégg naa ci moom mu ne amul ay noon, mais soo amoon noonu itam, bàyyi ñaan ne yal na ko Yàlla wattu ci ay noonam. Ca kat bàyyee ko ñaan, ca kat Màkka la ko ñaanee itam encore. Loolu itam yaakaar la, ku ne xam ne ne noonu du mën a agsi ci moom. Alhamdulilah, moom sax na amul noonu. Dégg nga, wa aasha aliman taqiyan barra mubarakan wa yunul xayran. Yal na ko Yàlla dundal. Kooku ko yàkkante soo ko jàq, moom dafa war a dund. Bàyyi na ne ko yal na ko Yàlla dundal, yal na ko Yàlla may xam-xam, yal na ko Yàlla def muy ko ragal Yàlla, yal na ko Yàlla def muy ko baax, yal na ko Yàlla may aw yiw ba mu mën a joxe aw yiw. Loolu bàyyi ko ñaan, du lu ma ko sosal. Bind na ko ñëpp kat, bind nañ ko, jàng nañ ko, waaye fàtte nañoo xam luy wazir ak jaraaf ak luy ministère ak luy président. Dégg nga, ca baay mi nga xam ne képp kum tëbb nga passé fa waajo doon waxee naan iza nahnu nilna min busaynata nadratan sawaa'un alayna man yamutu man yahya. Ku bàyyi tëbb ku ca gën a suufee dana àgg, dana passé moos fa waajo doon waxee ne suñ amee ca kañu wax Busayna, man de xama kuy Busayna, ma xaw mooy xaqiqatu muhammadiya, xaw mooy xaqiqatul ahadiya, xaw mooy xaw mooy lan, xaw mooy lan, xaw mooy lan, xaw mooy lan. Waaye daal suñu mayee ñu xool ko benn xool, koy bu dee koy bu dund, ñoom laa yemale. Maanaam bàyyi passé na foofu, comme tëbb nga passé foofu laa. Bàyyi nag li ko dund ak Alaaji Abdoulaye jaral, war nañoo xam ne du dund ak kese. Man maa ngay leetar boo xam ne bii ku ñu wax sëñ Ousmane Ndiaye moo ko bind. Bàyyi ne ko sama mbokk si u xëy Yàlla wax sama mbokk si Alaaji Abdoulaye, géwante naa gis ci géwante goo xam ne dégloo na ma, ndax gis naa ca la njëkk loolu kat bàyyi tànn ay nit boole ko ca ne Alaaji Abdoulaye mii laa bëgg ngeen war lu mu wét, su dee rek ma jërëma du ma am keneen. Xam nga ne ma ne li ko dundal Alaaji Abdoulaye jaral, xam na ne su dundee moo mën a régler nit ñi gannaawam. Dégg nga, ba ko defee ku ñuy wax Ousmane Ndiaye moomu bokkoon na ca ñawar lool na dana wér. Ba mu bindee bàyyi leetari boobu ne ko géwante naa xale wa ne ci kaw ay penkam, bàyyi yaakaar naa ne dana wér, loolu la wax. Ah, bàyyi tontu tontu loo xam ne moom rek moo mën a dégg wax jooju. Moom moo ne alhamdulilah, dikk moom ñëw na jógee Kaolack, dikk na Kaolack, ñëw na Kaolack, jógee Kossy ñëw Kaolack. Déegi dikkoon na ba ci ndiggam li, waaye déegi dëpp na. Bàyyi rek a xam déeg yuy dikk ba barab sàngam muy dëpp. Loolu bàyyi wax na ko daal dina am na ci góori Yàlla yi ñoo xam ne luñ giñ ne dana am rek mu xam. Loolu hadiisu qudsi bàyyi nettali ko. Daal dina des gi muy des nag, Yàllaa ko def ngir lan? Jëriñee ñu ko ak jëriñee ko mbindeef yi. Loolu bàyyi ko ci Alaaji Abdoulaye. Gis naa beneen lettre boo xam ne bii itam Alaaji Abdoulaye bàyyi ko bind ca Makka la ko bindee kat, moo ko bindee Makka. Daal dina jógee ne ci man fii ci Makka, maa ko bindee ci Makka Mukarrama, jëm ci mbooleem soppi yi ak fuñ mën a nekk, ak fuñ mën a nekk la kat ba Kër Omar Sène gi fu soppi yi mën a ne daa bind lettre bi. Li ma leen di xamal mooy gannaaw sant Yàlla julli ci Yonent bi, Alaaji Abdoulaye sama doom mi ngi jëm si ci yéen. Du jar mukk ma di leen ko dénk nag, ma leen di wax ren Alaaji Abdoulaye mi ngi jëm si ci yéen, xam nga sama doom la, loolu doy na. Li ma leen di xamal daal mooy taxawal naa ko ak xamtuwa maqaamal nafsi fi jëmil may adin, taxawal naa ko sama taxaw ba jëm ci mboolem lef lef moom la taxaw rek, su fa taxawee mooy man. Gàmmu gi mu jógee ñun xam nañ ne moom xam nañ kan moo doon wax gàmmu firi mañ jógee woon, xam nañ kan moo doon firi. Bàyyi moo ne aqamtu maqaama nafsi fi jamil mayadin. Bàyyi ko mi di nit ñaa ngi koy jàng ci téere yi, waaye suñ ko jàngee rek ci seen loxo duñu xaw ma dañoo dégg li bàyyi da wax, xaw ma dañoo xamut, dégg nga, wala dañoo xañaan boog ñu bëri ci ñoom. Maa taxawal naa ko sama taxawaay bopp ci bépp lef boo xam ne bi yéen rek danaa ci jaar, su ca jaaree rek mooy man. Daal di ne maa ngi yaakaar ci Yàlla ne képp ku bugg a jëriñu, Yàlla dana la jëriñ ci Alaaji Abdoulaye. Alhamdulilah, ñun bëgg nañ jëriñ. Alaaji Abdoulaye moo ne mooy suñu sang, mooy suñu xaay, mooy xalifa Cheikh Ibrahima ci lu du nar. Képp ku ko xoote ku dul moom da nga nar a sonal sa bopp, waaye du sotti. Kuñ ko ooteel lor nañ la. Moom nag ootiwut ko, wootul ko boppam. Loolu nag kon nag gannaaw loolu la ca li ñu barke di ci guddi gi rek, ca li may wax sax mën naa mi may dégg, ca su ma déggee mën naa am du ko neex, ndax xam naa ne mën naa am ay njuumte laay wax, waaye lu mën a am daal nañ sant Yàlla. May nañu bàyyi muy Cheikh Ibrahima Abdoulaye, mu may ñu Abdoulaye, muy Abdoulaye Ibrahima, Alaaji Abdoulaye Ibrahima ak Alaaji Ibrahima Abdoulaye. Man moo ko xamee xaraf yi soo ko compté du am uute, soo limee lim bi du am uute. Kon nag ku Yàlla may lu mayut kenn, war ngaa def nu kenn defut. Ñi ngi sant Yàlla, ñi ngi leen di ndokkeel, di ndokkeel suñ bopp di gàmmu gi nga xam ne moom moo ñu ci boole ci mbaaxam. Bërki démb laa doore dégg gàmmu gi, nit moo ñëw rek ne ma sëñ bi ne nga bind ma ci oto bi ñuy dem. Yi ma ne leen, ma ne ko kañ? Mu ne ma gàmmu ko Omar Sène. Ma ne ko nii laa ko buggee, fekk ñoom waxoon naa leen ko benn at noonu naa leen su ngeen ko jàppee, su ngeen ma ci boolee sama bakkan daf koy yëg. Yëgal leen ko sëñ bi rek, man su guddi jotee su ne ma ñëwal ma ñëw.
Su bëccëg sama ñëwal ma ñëw. Ba léegi de nit taxawul ne ma gàmmu Karama Seen ba sàngam la. Sëñ bi itam waxul mën a gàmmu sama Karama Seen la ba sàngam la, ndax xam na ne waruñ ma ko wax. Kenn laajte bagage yi mu war a indaale. Su jógee bagage am, bagage moom fa mu ñëw. Alhamdulilahi rabbil alamina, teewe nañ ko ren, teewe nañ ko daaw. Bi mooy suñ juróom-benneeli yoon. Yal nañ ko yàggal la te ci kanam sëriñ bi. Yàlla def jàmm ci dëkk bi, def jàmm ci tund bi, def jàmm ci pays bi. Maa ngi leen di jégalu itam, ndaxte guddi gi itam yàq naa ko. Lis waaw, moo tax pare ne léegi nag kon alhamdulilah, ñu tëjee, ñu noddu lu ci xajaar rek ñu yokkaat ko ci, ndax lu neex moom du doy. Ca su fekkee ne juum naa, su ngeen mujjee yéen na ngeen defar li ma juumoon. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.